Malick mel ni ku bëgg a dof, ku bëgg a rey boppam. Nee na dafay dem Paris fekki fa Amina, waaye su demee ba gis ko, Yàlla na ci jàmm rek mujj. Yàlla na ci jàmm rek mujj, parce que jigéen bu jaaxle dawale njabootam ak boppam, ak góor gu obsédé nekk narcissiste di wër njabootam, foofu lu ne mën na fa xew, waaye na ci jàmm rek mujj. Ba pare dama bëgg ngeen di bàyyi xel ne am na yenn borom xam-xam bu ñu xamee ba wax rek neen koy bàyyi xel. Ba léegi ñu ngi wax rek, saa yuñ demee ba foog na sëy bi baax na, beneen wax ñëwaat. Saa yuñ demee ba foog na sëy bi baax na, beneen wax ñëwaat. Waaye tey Malick ni mu mel ci Amina, mel ko ci doom Amina, yóbbu doomam saa mu yëg ko, foofu tooñ nañu Malick, te dina am mbetteel, dina am naqar. Ok, Amina situation ba mu toll ba dem ak doomam dafay rawale bakkanam. Li Amina dundut, ku ko dundut ci ñun tam, jëlal sa yaay teg ko palaasu Amina, wala nga jël sa bopp teg ko palaasu Amina, di nga comprendre. Kon situation bu complexe la. Bu ci jàmm amee rek dina baax, mais sinon Malick mën na dem Paris di wër Amina. Paris amul sécurité, te Malick moom après lay xalaat. Malick duy xalaat avant, mënta xalaat avant. Moo tax muy dugg ci live saaga, wàccaat ne maa ngi jéggalu. Moo tax mu bloqué la yow Adama, pare débloqué la. Moo tax muy joxe ba pare na maa joxe. Moom après lay xalaat. Mën na xalaat lu nekk, def jéyee ju ne, waaye Yàlla bu mu ci am. Kon dama bëgg daal mu leer ne li nga wax yow fenulo, mais Amina 5 jours ci ginnaaw la génn Amérique dem Paris.
Mais yan xalaat nga ciy joxe pour li ngay wax jigéen ñu koy soutenir? Parce que Amina foog naa dafa laaj maanaam soutien total, parce que tamit li ñu koy teg say jëru ko moom, wax dëgg Yàlla.
Moom laay wax nii léegi nag. Li may wax mooy damay commencer par yow mi nga xam ne da ngay live. Man yow laa mën a jël exemple ak man. Nañu moytu taal suñu live di xas Amina wala di ko saaga. Neen moytu loolu. Lu tax? Jigéen la. Te Adamo, dafa métti nga siw am tur Sénégal di sëy, sa sëy amul sutura. Amina ni ko jëkkëram di tëddee sax mu ngi ci mbedd mi. Ay poojam yu yàqu woon nag, yu feebar ak yu kortaak yu kenn xamul, mu ngi ci mbedd mi. Ñi jëkkëram di doxaan ñu ngi ci mbedd mi. Sëyam amul benn sutura, te àdduna sutura rek a fi ne. Adamo, lu la waay di xasee yow am na ci famem, waaye Yàlla moo leen suturaal. Sutura bu xaawee ko boobu te muy doomi gor nekk ay nawlem ci réew mi, lu rek mettiti boppam la. Rawatina sëy góor goo xam ne da ngay cadré ba bëgg a dee. Gis nga, bi ma jàngee baatin, suma sëriñ daf ma ne moytul xeex. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma boo daanee nit ki, yéen ñaar ñëpp yéen a ngi ci suuf. Amina setal bi mu doon setal boppam sax daf ko ridicule loo. Xam nga Amina mu toog bay live di teg audio doomi jëkkëram, benn boor mën nga wax ne suturaalul jëkkëram, mais daf doon setal boppam. Kon ñun live kat yi, benn ci yow Adamo ak man Cheikh Ahmed Cissé, neen moytu takk suñ live di xas Amina ak di ko saaga.
Donc mbirum réseaux sociaux, Malick Naar xamul réseaux sociaux. Amina moo dugal Malick Naar ci réseaux sociaux, parce que Amina nitu internet la, nitu milieu la, nitu réseaux sociaux la, nitu média la. Mais Malick musul nekk nitu média. Malick ba muy nekk Mauritanie taximan la. Ba mu nekkee Amérique, balaa Malick di xam Amina, kan moo mës a xam Malick ci kaw suuf? Pourtant Amina xamoon ngeen ko ay TFM ak yeneen i rajo, yeneen i télé, muy animé ay ngénte yeeg, soirée yeeg, fuural yeeg, choléra yeeg. Mais Malick Naar kenn mësu ko teg bët. Mais Malick Naar bi mu takkee Amina si la ko Sénégalais yi teg bët. Mais Malick Naar moo jur Marème Naar. Marème Naar ñaata at la am? Nit mas na jékki-jékki ni kii may papa Marème Naar. Yaay ñoom Marème Naar dafa mas a wane Malick Naar si internet. Petit doomu Malick Naar la, il est majeur et vacciné. Da ngeen mës a gis yaay Petit taxaw ne kii mooy Malick Naar, génne ko si internet? Mais Malick Naar ba mu xamee Amina Poté, si la Malick Naar commencé di exposer. Ba ay temps bu Amina di live, Malick Naar day ñëw toog ci wet ba. Mu noon ne ko ne àllaaji doo feeñ ci sama live. Jigéen boo ne sa jëkkër du feeñ. Man sama jabar da ngeen koy gis sama live. Sama jabar même bu may may boisson, loxo bi du feeñ, parce que maa bëggul mu feeñ sama live, te du feeñ sama live. Donc Amina nitu internet la, kenn terewu ko muy live Kenn terewu ko muy fecc, kenn terewu ko muy def débat, mais sa jëkkër bu ko kenn xam. Bala buñ koy xam nee leen alaajee ngi ni, Alaaji nuyul flow bi, nuyu naa leen, Alaaji demal toog sa saal ba. Mais moom moo ko exposé. Malick Naar exposé wul boppam, musul jékki-jékki rek taal live am ne salut la famille, ne ngeen def, xamul sax nuñ koy waxee, xamu ko, liggéey la xam, topp soo njabootam, tabax këram Sénégal, dimbali ay doomam, dimbali ku mën a dimbali, loolu la xam. Mais géemu internet bu Malick Naar ñëwee saf sàpp ci internet bi, Amina Poté moo ko si dugal. Nañu wante dëgg, du Malick Naar moo dugal Amina Poté ci internet, Amina Poté moo dugal Malick Naar ci internet. Parce que nee naa leen ba Malick Naar di jóge Amérique di dem Sénégal, Malick Naar yóbbaalewul benn bongo.
Waaw, sama live boo fi ñëwee, man dama lay jël nga yéeg wax sa avis. Bu la neexee ba pare, loo bëgg a wax mën nga ko wax, loo bëgg a dem feneen nga wax ko.
Waa léegi yow ku la nampal, ku la ko nampal?
Tudduma turu kenn, waxuma ci kenn, sama yëfi bopp laay wax. sama yëfi bopp laay wax.
Léegi yow Kan moo la nampal lii? Yow kan moo la nampal lii?
Non, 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 man lépp lu ma wax rek, man lépp lu ma wax, man Adama rek am na fu ma ko nekk.
Ah, Ado, yow lii rëy na de.
Waaw. léegi yow
Ah, man man de lii bu amee damay rey sama boppa.
Ah, mais loolu la, mais noonu lay àdduna, mais ne ko nii mooy àdduna. C'est que Amina Poté dafa dugg fu mu war a dugg rek.
Xaru direct. Mës ngaa gis kuy xaru en direct, plein live?
Mais daal ñu ngi ci ay négociation daal en tout cas.
Waa nañ, loolu laa bëgg a dégg nag, négociation bi.
Ñu ngi ci ay négociation, waaw.
Ah, léegi xale bu jigéen bi dafa dagg billet ba dem.
Waaw, dem na, waaw. C'est que problème yi dafa bëri. Maanaam Amina li gën a yokk mu dem mooy audio yi ma posté woon, Malick di ko ci xas naan day sawlal moom Amina, naan Amina Poté dafa sàcc ay oram, ci la bokk. Beneen bi ci tegu mooy lil Kaliphone génnee affaire Fulani ak ki nga xam ne moom mooy Nabou Dash, naan Malick da leen doon doxaan pour bëgg leen a kat. Loolu nag ba Malick tuddee Nabou Dash rek, Kaliphone ba mu tuddee Nabou Dash rek la ko Malick woo juboo ci saasi. Yooyu yëpp Amina da koy jàngat. Beneen bi ci tegu mooy yaayam ji mu jële alaxira saaga ko ndey ba pare mu jubóog moom, mu jubóog moom après. Yooyu yëpp mu métti Amina ba pare ay doomi Malick Naar di saaga Amina, di ko traité de caga ak seen yaay, neexul Amina. Loolu lépp mu boole ko dajale nag.
Léegi
Ba ma ko bàyyi ba mu liggéey nag, mu jël volam daak dem France.
Waa léegi yow Ado, loo génnee audio ya nag nen ne tuuti nag, Jeng Saala Wende Saala cërëma jigéen nag nen ne yaa saa saay, loo génnee audio yi Ado, te yow yaa doon défendre Malick Naar ak
Maa ko doon défendre, mais Malick doomu xaraam la.
Ay Ado.
Doomu xaraam danga koy mën ne doomu xaraam nga, doo nit ku baax.
Ado, loo génnee audio yi tamit nag, yow it nag Ado nag, yow it nag.
Yow xam nga ne man ku ma xusi ma bisaab la ko, yow xam nga ma.
Yow li ma la wax nee naa la sa bërëb day
Léegi nag dafa des mbaay yeneen audio dama la cee bëgg a ñamal léegi. Maanaam
Bul ma rey, damay dawal di.
Maanaam dafa am yeneen audio yoo xam ne nii dafa war a génnaan jëm ci Malick Naar, ñëw ci Amina Poté.
Déedéet, xola léegi damay dawal man dama bëggoon.
Waaw. Audio yooyu dafa war a génn.
Déedéet, man kay dama bëggoon bu may dee ma xaru, waaye accident laay bañ. Bul ma rey, yërëm ma. Boo tegee audio yi damay mbëkk dara de, te bëggumaa yóbbaale ni man kay damay bëgg a dem dem man kese bañ a yóbbaale.
Non, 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 xam nga maanaam Malick li mu wax lu ñaaw jëmale ci Amina Poté dafa bëri.
Déedéet.
Man dama póotoon ndax rox sama jigéen bu baax moo taxoon.
Waaye yërëm ma, yërëm ma nag. Xoola, maa ngi nii ci Mercedes bi nag, bi ma ko jëndee matagul weer nag, bëgguma cee mbëkk nit nag. Yow bàyyi ba ma egg kër ga, teg malaajoo, teg xeme, teg ay eau de javel, teg lépp, njambaan ko en direct, ma naan ko bañ a yóbbaale nit nag. Bàkkaaru xaru rek, bàkkaaru xaru rek dafa ëpp boo ci naree nag yóbbu bakkenu nit. Bul ma ko teg nag, maa ngi nii di dawal, maa ngi nii.
Malick ngay waaj a xaru de.
Xoola, maa ngi nii, xaaral.
Malick mi ngi waaj a xaru de.
Gis nga, maa ngi nii ci kaw tali bi, gis nga, maa ngi nii ci Mercedes bi, gis nga, maa ngi nii nag Ado, xola.
Ah, eh Mbaye, temps yaa ngi dos de, lii la la yow.
Maa ngi nii nag, bul ma rey nag, bul ma rey nag.
Mbaye, TikTok bi kii bi da koy tere, da koy tere.
Léegi bu ma mbëkkee borom oto bi ci sama kanam, foo ma jëmale nag?
Acca.
Mbëkk tubaab.
Léegi yow Mbaye, nan la bàyyi ba nga yegg, naa la jëlaat.
Waa jël ma, waa xaara, xaara, xaara. Bala nga may jël.
Waaw.
Sama lam yi juróomi lam moo des, ku ci bëgg message ma WhatsApp numéro
Incha Allah. baax na lam yi, yow doo fay droit d'auteur, baax na.
Waa kay.
Incha Allah.
Nen na tuuti.
Jërëjëf. Léegi gars yi, Amina Poté mi ngi France. Léegi nag maa ngi xaar ba kenn live di saaga Amina Poté wala ñu sànni la yàpp ngay bow. Amina Poté ñibbi na, yóbbaale na doom yi, maanaam ñibbi na, jël na doom yi, defaral leen passeport ba yóbbu leen. Léegi nag Malick mi ngi daanu, dafa crise cardiaque, nee na dafa am dépression, suukar see wàcc, hôpital la demoon, ambulance moo ko jël si woon. Matar wax na ak Amina, Léegi Malick mi ngi waaj a dagg bee pour dem France, fekk fa Amina, jéem a waxtaan, négocier. Mais Amina moom décision mooy bu jógee France dem Sénégal. Loolay destination bi bu changé wul ci diggante bi. Moo tax ñaari taat yu miinante ku ci wax waxal loo xam, mais nii nii moom Amina jéngu na, moom mi ngi France, nekkul Amérique, génn na bu yàgg. Waaw, léegi nag ci guddi incha Allah, tojal sa cott ndey gi ak ñafal sa ndey gi ci suuf, maanaam tojal sa cott ndey ci suuf ak ñafal sa ndey ci suuf dina am minuit Sénégal, na ko ñëpp xaar. Tojal sa cott ndey ci suuf, na ko ñëpp xaar, minuit Sénégal dina am incha Allahu rabbi. Dégg ngeen, Yàlla na ñëpp am jàmm.
Ba ma Malick kii maire bi, barke Seydina Mohamed, fayal naa ko sax ay location. Dinaa la yónnee yëpp nga xool.
Très bien.
Dinaa la yónnee audio yi may lebee xaalis ak audio yi ma ko yërëmee. Billaahi, ma koy saraxul Malick na ko: Malick, kii sa yaayu doom la, dimbali ko. Bu dee damay fen, sama ñetti doom yëpp Yàlla nañ torop.
Yooyu yëpp jox nga ko.
Kii Yàlla laay jaarale sama digganteeg moom. Nii nii nii, semaine passée la may wax ne ma na ma Malick jàppale ndax dañ maa génne fi ma dëkk sax, dañ fi mu dëkk nii dañ ko koo aal.
Xam nga nag yooyu yëpp boo ma ko joxoon, maire bi teg naa ko fii ne ko yow du gor, mais yow yooyu yëpp da nga koo suturaal, denc ko.
Victimisé wu. Man mënuma si dara, man dama teg ay lu leer nañ. Wane saaga yuñ may saaga. Moom ba ma Malick di soog a takk, moom ci boppam moo ne ma sëy bi doo si yàgg ndax Malick def na lii Mauritanie, def na lii, def na lii. Mais yooyu yëpp amul njariñ.
Gis ngeen gars yi, Amina Poté jigéen gu baax la, gis ngeen. Te maire bi dafa yéegoon doon ko yàq.
Bon sax man aw ma problème, man na ma.
Yéen te yéen Sénégalais yi, xam nga leen ngeen war a bàyyi, ma daaneel nga ñëw Amina. Li ngeen war a bàyyi mooy benn nit bu génnee wax rek ngeen jël ngeen.
Ma ndax li may wax fulla la.
Waaw, acca, baax na.
Dama bëgg rek nga déglu ma.
Bisimilah, bisimilah. Kon dootuma la daggaat.
Man tey dama am lu ma naqari trop sama biir xol. Man bëgg sama jëkkër moo ma bàyyi fii ma toog. Man ñëwuma pour intérêt de. Man tiituma de, sama fit demul de. Ñoom ñoo tiit, ñoom ñuy wax waxu lekkal Malick. Naa la yónnee yépp audio la te enregistré wu ma ko de, dañ ma ko yónnee ñoom. Lekkal Malick, bu deeyee nga sànni ko. Yow yaa soxla Malick, lekk ko ba mu jeex yaag sa njaboot. Teraanga du xaalis. Man dama bëgg sama jëkkër ñëw di sëy, ëmboon ba diis di xaar wasin, te dañ soxla seen papa. Fii ma toog moo leen di bëgg a rey ndax nee na yaayam lañ ko diggoon. Suba de, billaay wallaay, boo moytu Malick naa dama ko fiy bàyyi liiram bi dem Sénégal, ndax man am naa métier. Ñoom ñoo amul métier, mais man am naa métier. Ñoom bu ñu amoon occupation am métier, billaay duñ doxalee nii. Buñ xooloon tamit fi ma jaar ak ñoom, billaay duñ doxalee nii seen.
Durante bu mu nekkee ak Malick yëpp day souffrir. Du ay audio yu ma génnee de. Way, c'est vrai que audio yi joué na ci, parce que audio yi ngay wax Amina day sawlal, day sàcc sa ay jaaro jamaa di ko yóbbu, day sàcc sa alal di ko yóbbu. Loolu beneen étape la. Waaye yow tamit ñun affiché sa yaayu goro di saaga ndeyam Malick, nga wëññeeku di waxaat ak kooku, loolu tamit dafa joué ci Amina dem bi mu dem. Waaw, Amina dem bi da koo waaj de, da koo togg de. Amina dem bi da koo waaj, da koo togg ba mu dëgër, mu daal di dem. Amina dugg Amérique ak ñàkk dugg Amérique, ban njëriñ la ko amal? Amina soxlawul Amérique, liggéeyam bu rafet mi ngi ko yoroon biir Sénégal. Toog Amérique pour lan? Pour am Malick Naar moo xam ne nii tekkiwul saram ndeyam, lëfal ndeyam Malick tekkiwu ko. Day wër ay boy yu jigéen di leen doxaan, di leen bëgg a kat, di kat Amina, di kat keneen, mun ta nekk. Malick benn lëf nga mën a kat, mënoo kat Amina naan da ngay kat keneen, mun ta ne. Léegi nag benn problème moo am. Li ngeen xam ne ngeen xamu leen ko Sénégalais yi, moom laa leen di wax tey. Malick Naar ak Amina Poté sëyuñu ci ay kayit. Xam nga lu tax sëyuñu ci ay kayit? Parce que Malick dafa amoon benn jabaru américain, mooy bi ko may kayitam yi tey. Léegi jabaru américain bi ak Malick ba tey ci yoonu divorce la ñu nekk, maanaam boobu ba tey ñoom ñaar tasagul. Malick mi ngi jël ay avocat di enchaîner affaire bi, mais ba tey tas amul. Maanaam mën nañoo jàpp ne maanaam Malick Naar, Amina Poté gelam la rek biir Amerika. Yéen ñi ko xamul woon laa koy leeralal. Maanaam Amina Poté mi ngi mel ne gelu Malick la biir Amérique, maanaam résulté wul comme jabaram foofu, parce que Malick dafa amoon beneen jabar. Léegi nag divorce bi moo sotteegul ba tey. Léegi nag Amina tëkkagun ko ci ay kayit, maanaam Malick tëkkul Amina ci ay kayit. Du may mariage su mairie, jàkka la nii rek, dama laa nopp, danga maa nopp, danoo bëggante, jeex na, ñu dem ca jàkka ja joxe gura, jeex na. Mais Amérique, Malick Naar ne damaa déclaré jabar, Amina Poté papier de mariage biir Amérique, loolu amul. Parce que Malick dafa amoon benn jabaru tubaab américaine. Léegi jabaru américaine bi, ñoom ñaar ñu nekk ci divorce, te divorce bi sotteegul. Malick mi ngi ensonné di jël ay avocat, mais divorce bi ba tey sotteegul. Kon Amina Poté mën nañoo jàppale gelu Malick Naar la biir Amérique, mais du jabaram, parce que mairie bi reconnaître comme que Amina jabaru Malick Naar la. Yéen ñi xamul laa koy leeralal rek. Waaw, yéen ñi nga xam ne xamuleen ni mu demee, yéen laa koy leeralal. Waaw, man nag maa ngi doon xaar nag sama wax yi ma wax tey, nit génn weddi ma ci, maanaam nit génn ne ma: "Ah, Adama de li muy wax amul, nee na Amina Poté mi ngi France waaye nekkul France, day duul." Loolu amul. Ah, Adama de nee na problème dafa am, ndax nee na Amina Poté dem na ndax daa am problème mu audio, dafa am problème yu génn. Ah, loolu gisuma ku ko weddi ba tey, ñi ngi koy dëggal. Xam nga lu tax? Parce que man damaa toog ci ay preuve. Ah, man tamit yéen yem naa leen yem goo xam ne nii damay ñëw toog fii naan leen Amina Poté mi ngi France, dajale Sénégalais yi. Man mii ragal gàcce bii, man nga xam ne ci gàcce rek laa ragal. Man damay bëgg di am ndam, bëgguma di wàcc. Ma toog teg Sénégalais yi naan leen Amina jóge na Amérique dem na. Amina toog ci live, Malick Naar team vidéo ñu doog ñoom ñaar biir Amerika. Mais loolu man xaroo ma ko gënal, xaru moo ma gënal gàcce googu.